Moomule gis nañu tey Abdou Karim Gueye daal dinay génn, daal di àddu ci li nga xam ne aussi ñeel na mbirum borom ñaari tur yi, ba daal di woote aljuma ji, tuddee ko journée tuub, voilà, tuub jégalu Yàlla, parce que jàpp na li nga xam ne xew na, dañoo daal di tooñ Yàlla ba mu daal di woote mbir moomu la. Noo ko jàngatee déjà?
Di féliciter Abdourahim Abdou Karim ak ñi mu bokkaloon conférence bi. Parce que conférence Mouvement Nitu Dëgg.
Nitu dëgg.
Parce que réussir na. Ñaareel bi, suivre naa ko, macha Allah, ñoom ñëpp. Mu doon loo xam ne tamit lu am solo la vraiment, loo xam ne tamit gis naa ni lim ci waroon a def yëpp def na ko, mais dafa am foo xam ni daf ma gën a intéressé. Moom Abdou Karim dafa wax ni vendredi dañuy dajee ca jumaawu Masalikul Jinaan. Bu ñu jullee ba pare, ñu def benn marche. Ba wax na fi nga xam ni fa la ñu war a daje, muy jullit yi ak chrétiens yëpp, ñu daje fa tuub, jàng alxuraan, chrétiens yi jàng la ñuy jàng. Marche bi lii ko tax a jug, benn bi moom mooy wàllum Pape Birame Bigué mi nga xam ni delluwaat na ci RTS. Beneen bi moom mooy wàllum loi bi ñu waxoon ni dañ koy criminaliser te kenn criminaliser wu ko. Mais ñaar yëpp ma taxaw seetlu. Li Abdou Karim wax nañ ci Pape Birame Bigué doonu woon moment bii.
Nekkul moment bi.
Pape Birame Bigué di génnaat bay def reportage ba ñuy dégg voix am wala image am ci RTS. Xam nga lu tax? Sénégal yàqu na, Abdourahmane. Bu njëkk bu ñu la mësaana tuumaal, Maxtaar, ni yow góor jigéen nga rek, dalay gêner ba da ngay am kersay génn. Waxum laa ak nag ñu boole la ci benn association de malfaiteurs, boole la ci association de acte contre nature. Il se comprendre? Wax ni kat am na koo xam ni jàpp nañ ko ci wàllum góor jigéen, doon ngeen jokkale, te wax na ni kat yow mii kat ab faram nga. Mais loolu dafa garaaw. Nga doon koo xam ni homme de média nga, porteur de voix nga même pas un mois nga génnaat ci pénc mi, amoo ci kersa, amoo ci làqatu, génnaat continuer di wax ak askan wi, te télévision bi mu nekk di télévision boo xam ne askan wee ko moom, di télévision sénégalaise boo xam ne maanaam am na film yoo xam ne daawuñu ko fa jàllale, am na théâtre yoo xam ne sax daawu fa jàll, am na image yoo xam ne daawul jàll RTS ba RTS di baax nag laa la wax, ba RTS di baax, ba ñu am valeur yoroon RTS, amoon loo xam ne lépp loo xam ne contre valeur la daawul jàll RTS. Tey koo xam ne dañoo tudd turam, tudd ci wàllum góor jigéen, tey kooku Karim ak mouvement bi mu àndal dem bind lettre ci directeur ba. Même pas une semaine mu ni maa tey ki ngeen bind lettre du ma ko, li ngeen bëgg du ma ko def, daani ko demal reportage, na sa voix jàll, sa image nay continuer di jàll RTS, même bu ko directeur RTS la ñu seq ñu seq ko. Bu dee xaritoo, bu dee leneen, mais ci ngor ak ci valeur, Pape Birame Bigué sax waru ko woon a nangu. Pape Birame Bigué sax waru ko woon a nangu, ndax image boobu day des ci moom te dootu fa jóge. Mais image boobu ni muy desee ci moom day des ci suñu xale yi, ñoo xam ne dañuy xoolee bët boo xam ne mooy bët bii, est-ce que Pape Birame Bigué ab góor jigéen la boo xam ne day toog ci télé bi ñuy wax ni kii góor jigéen la, kii doon nañ ko takkal ci wàllum góor jigéen, kii doon nañ ko takkal ci feebar bi nga xam ni sax amoon na sida ba dañ koo defoon test ni amul sida, waaye ñoo ngi koy toppee acte contre nature. Koo xam ni maanaam yow liñ la jàppee da nga am contrôle judiciaire ci mbir mi. Atteeguñu, nga ni fàng ni maa tey liñ ma doon toppee lépp maa tey, loolu lay wane. Mais beneen bi, pour ma jox Maxtaar. Wala ma dem ci Maxtaar mu ñëwaat.
Ci loolu am na ñu naan xëy na atteeguñ ko, moo tax xëy na yoon daanagu ko, mu nañ ko bàyyi mu ko ne liggéey.
Alaaji.
Oui.
Réew mi dafa am ay valeur.
Dëgg la.
Dafa am ay bañ gàcce, dafa am ay bañ rus. Yëg nga ni ku mës a dugg léegi léegi sax laa gis sax ku dugg kaso sax génn ñuy wax ni maa ngay namoo sax sa dugg kaso.
Def naa mandat dépôt, loolu dañ koy namoo léegi de.
Am ñoo xam ne dañuy namoo ni def nañu kaso. Wallahi bii réew mi di réew valeur yi di valeur.
Génn ànd ak seen filmkat mu ñëw filmer.
Dëgg la de.
Réew yi di réew mooy bu ñu masaana nit, wallahi naroon nañ koo yóbbu kaso mu faatu. Am na koo xam ne génn na kaso dem bi bitim réew. Neem am na ñoo xam ne ñëpp ñi dugg kaso ñëpp doonuñu dañ leen dañoo tooñ. Am na ñoo xam ne dañ leen a tooñ, waaye kersay kaso da daan des ci deret. Mais kersay kaso lu muy des ci deret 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 deret, kersay góor jigéen nga moo ko gën a garaaw.
Boole woon nañ la ci li xewoon ci wàllum góor jigéen a ko gën a garaaw. Kooku tey ñu gisaat ko ci télévision, gisaat voix, dégg voix am, di déggaat ay image, lan lay jeexital ci suñu xale yi? Mais xam nga lu tax Karim génn? Maa ngi koy encouragé.
Karim Xrum Xax.
Maa ngi koy encouragé, encouragé képp ku ànd ak Karim. Gis nga, ñàkk ànd ak Karim mooy àndoo ci li Yàlla dogal. Mooy dañoo waxoon ni dañoo jaayoon ñoom sàmm jikko yi ak ñu mel ni sàmm jikko yi. Dañoo jaayoon ni dañuy criminaliser wàllum góor jigéen. Ak parti ya doon xeex ci jamono jooju. Ak leader politique yi doon xeex ci jamono jooju ni dañoo war a criminaliser góor jigéen. Ñu dem a dem ba 2026, ñu ni ñu non non non, loolu mënta nekk, waaye lii a mën a nekk. Sans waxtaan ak askan wi porté woon combat bi. Sans waxtaan ak kilifa diine yi nga xam ne dañoo defoon seen signature. Sans waxtaan ak ñi nga xam ne bu ñu mësaan a woote ñooy ñëw, mais dañoo dajee ci benn bureau, dañoo wootante la téléphone ni non non non, loolu mën a waaw waaw, d'accord naa kay, mënta nekk. Léegi sax yow moom loola neex defal, après ñu porté combat bi wane ni criminaliser wàllum góor jigéen mënta nekk Sénégal. Affaire yembar yooyu, affaire ñàkk xam seen bopp yooyu, affaire ñàkk xam diine. Moo tax bi ma déggee Oustaz Alioune Sall, maa ngi koy nawaat moom Oustaz Alioune Sall bi mu ne ñun mosuñoo wax lu dul criminaliser. Criminalisation lañ naan la ñu mës a wax. Maanaam gis nga nit ak loo far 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 far, bu dëgg jotee na nga ànd ci dëgg jooju.
Merci beaucoup Fall Ndiaga. Yow Oustaz, Pape Birame Bigué Ndiaye moom reprendre na service, dem na continuer liggéeyam ci RTS. Am ñu naan warul nekk ku ci mel ne Abdou Karim Gueye. Noo jàngatee mbir moomu, yaa Oustaz?
Waaw, foofu nag dama la gis nga Abdourahmane. Sénégal bu ñu la tuumaalee genre tuuma yu mel nii, am na nooy tëjoo bu yàgg rek dootoo génnati. Am na nooy tëjoo bu yàgg dootoo génnati yow.
Da ngay jaar foofu maar.
Da ngay jaar foofu maxe. Même bu fekkee ne contrôle judiciaire bi woowaat nañ la ba àtte la ba setal la, pour nga génnaat day nekk problème. Pour man foofu dama fay wuuteeg sama doyen. Il est temps mu génn bu fekkee ne contrôle judiciaire la am. En même temps mu waxtaan ak directeur bi, en même temps mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam, ndax c'est pas n'importe qui moom it. Mais le fait que dañ koo setalagum ci mbir mi. Te toog na lu tolloo xam na yaa ngi fàttali affaire góor jigéen kañ la commencé? Le 4 avril. Le 4 Léegi mu mat un mois.
Léegi mu am un mois. Oui.
Depuis loolu feeñu génnul, te loolu mooy métier, mooy liggéeyam, te setal nañ ko ci VIH bi. Amu ko. Kazaalika it waxuñ ne carrément moom ci la bokk.
Mais ñoo ngi koy toppee.
Ñu ngi ko koy toppee, mu nekk ci Waaw, moom laay wax ne moom laay bëgg a wax noonu.
Dañ koy inculpé. Dañ koy inculpé. Ñoo ngi koy toppee.
Côté boobu laay wax, dama ne.
Oui.
Setaluñ ko carrément, mais en même temps tuumaaluñ ko carrément, moo tax ñu bàyyi ko mu dem.
Seetluñ ko ak tuumaaluñ ko, déedéet.
Non, Fall.
Dañ ko koy toppee.
Oui.
Acte contre nature.
Dañ koy inculpé acte contre nature.
Mais xam nga bu ñu ko toppee acte contre nature.
Dossier bi day continuer.
Waaw, dossier bi day continuer.
Oui.
Léegi ban raison moo tax ñu bàyyi ko def ko contrôle judiciaire? Te pourtant ñu ko doon toppee ñëpp téye nañ leen. Ñu doon toppee ko acte contre nature yëpp téye nañu leen. Kenn lañ ci gis mu ñu bàyyi ko ngir lan? Contrôle judiciaire. Léegi nga posé la question, lan moo tax ñu bàyyi ko def ko contrôle judiciaire?
Pape Mbaye moo wax ni, Pape Mbaye.
Waaw.
Moo wax ni bi ñu leen jàppee ca mariage góor jigéen ya ca Mbaaw. Nee na bi ñu leen yóbbee police, xaw ma gendarmerie, Pape Mbaye nee na dafa am ñetti nit yoo xam ni seeni baay ak seeni maam ay kilifa lañu.
Waaw, déglu naa ko.
Pape Mbaye nettali moo ko dund.
Effectivement, waaw.
Nee na ñoom ñi seen baay kenn xamu leen di ay baadoola ci jamono jooju. Baadoola nag bu ñu ko waxee mooy ku yorul dara, mais du jikko. Nee na dañoo toog ni ana diw, ana diw, ana diw, ñu ne am, ñu ne génn leen ngeen dem seen yoon.
Mooy branlon bi.
Est-ce que comprendre nga bu baax li expliqué?
Léegi yow Fall, loo bëgg a wax foofu?
Non, damaa fàttali maanaam nag fu fas dul daw am xel a fay daw.
Waaw, mais.
Fu fas dul daw.
Oui.
Waaw, d'accord, xam naa.
Am xel a fay daw.
Mais man sama xel fam daw. Gëw ma ne loolu moo am. Ci sama justice su réew, ci ni ma leen xamee. Sama xel fam daw. Àggut foofu.
Ay pexe mun ko cee génne.
Non, pour man mën na reprendre liggéeyam. Ci la
Mais image bi.
Léegi ku
Waaw, mais
Xëy na image bi. Voilà, li Fall Ndiaga aussi c'est important.
Mais dañ ko yaa ko wax, dañ koo tuumaal. Yaa ko wax.
Déedéet, du tuumaal de, maanaam tribunal moo wax.
Waaw, moo wax lan?
Toppee acte contre nature.
Waaw, léegi man lan moo tax ñu ba ko?
Waaw.
Def ko contrôle judiciaire.
Waaw.
Te bañ commencé ba léegi, depuis le 4 ba léegi, moom képp lañ ci bàyyi.
Moo tax Waaw.
Ngir def ko contrôle judiciaire.
Xam nga ndax yaa ngi comprendre man tamit.
Xam nga fu may dégg, oustaz, si loolu, ah. Bu doon dañu ko ne yow toppewul la acquitté, maanaam yow ñu ne yow kat takkee woo ci, laala woo ci, dama sa yoon boobu, mën nañ comprendre. Mais ki ñu toppee wàllum góor jigéen, nekk na li nga xam ne aussi Sénégal dëkk valeur, yaa ngi gën a xam.
Non, Xoolal.
diine et tout. Dëkk diine.
Oui ma.
Ab oustaz ab.